Xale bi ngeen di gis nag moo doon football foofu noonu, mais bi mu footballee, bi mu dóoree bal bi, bal bi dafa jékki-jékki rek daal di tëb barbar bi, daal di dal ci beneen ato quoi, daal di dal ci ato bi. Mais bi mu dalee ci ato bi nag, jabar ji dane ko wàccal nga jël bal bi, yaa ngi seen. Mais bi mu wàccee nag, bi mu jëlee bal bi, da doon xool foofu noonu kan moom bal bi. Ci la ko grand bi nekkee, grand yi, man maa moom bal bi quoi, yéen ngi seen. Mais ci sant ci la waaxoo dem ci grand bi naan ko xoolal ni nga dóoree bal bi ci sama ato bi. Ci la ko waaju di waxee ak moom nag, naan ko boobi, naan ko maa ngi jégalu, baal ma quoi. Ci la ko nee nag bal bi dama koy toj. Boobi da ko def ay caaxaan, mooy ci la jëlee bal bi nag daal di koy teg ci pneu bi. Mais bu ko tegee ci pneu bi, dafa jékki-jékki rek daal di daw rek, daa dugg ci oto bi quoi, yéen ngi seen. Bi mu duggee ci oto bi rek, dafa jékki-jékki amassé rek daal di toj li nga xam si moo di bal bi. Ci sant yi nag ci la ko grand bi doon toppee, mais mujj ko jot, dafa mujjee daw dem. Ci sant yi nag ci la grand bi xoolee bal bi, xam ne bal bi toj na quoi, yéen ngi seen. Ci sant yi nag ci la bandi nekkoon foofu noonu di ko ñaawal li nga xam si moo di grand bi, yéen ngi seen. Mais waaj dafa arreeraat ñëw ba li nga xam si moo di ci grand bi, commencé ka ñaawal, yéen ngi si nii. Dafa arrêté ba ñëw ci grand bi, commencé ka ñaawal rek, daal di départ. Mais grand bi ci la gisee foofu noonu beneen borom moto, mu daal di koy fay, yéen ngi seen nii, daal di koy fay pour mu topp grand bi. Mais bi mu topp grand bi nag, grand bi da ko mujjee tayle quoi, yéen ngi seen nii. Ci la ab oto bu doon arrière foofu noonu, mu daal di fi dugg ba tayle ki nga xam si moo di ki mu abboon moto bi, ki mu luyee woon moto bi quoi, yéen ngi seen nii. Mais sant yi nag bi mu jógee, dafa xool ni oto bi dem na te xam na ni borom moto bi gaañu na quoi, yéen ngi seen nii. Sant yi nag ci la ko yóbbee li nga xam si moo di hôpital. Mais bi mu ñëwee hôpital, da kaa andil ay fruits yooyu noonu. Mais gars yi, yéen ñi xam ne di ngeen a soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi bi, ñu créé leen ko 3000 francs. Mais gars yi, di leen wax ngeen dem sama chaîne YouTube, abonné wu foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi quoi. Ci sant yi nag ci la ko grand bi waxee nag, yow ci mooy magi grand bi, ci la ñëwee ci biir commissaire bi di wax ak moom, naan ko yow yaa ray sama mag ji ba mu def accident nii quoi, yéen ngi seen nii. Ci la ko waxee nag, yow dama lay porte plainte. Ci la ñëwee ci xuloo nekk foofu di xuloo nag ba ñëw li nga xam si moo di ci commissaire bi. Mais bi wax ak ci commissaire bi, ki nga xam si moo di waaj nag dafa bëgg a jékki-jékki rek daal di daw pour bañ gaa jàpp. Ci la nekkee foofu di waxtaan moom, mais bi ko gaa yi xoolee feneen, dafa jékki-jékki rek daal di daw, parce que dafa am ay xaritam bu mu jàpp, moom la war a sauver, yéen ngi si ni. Xaritam bi leen jàpp te da ko war a sauver ji quoi, te moom rek moo ko war a sauver. Mais gars, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partage vidéo. Ci saa nag ci la dawee dem li nga xam si moo di ci xaritam boobu noonu pour fas yéene ko sauver. Te xarit bi foofu noonu buñ ko fa jàllee rek dañ koy rey quoi. Ci la dawee nag ba daal di jàpp ci li nga xam si moo di mbaal gi quoi. Même jàppee ci mbaal gi nag, da leen dee daal di tekki, mais bandi dinoo daw di ñëw. Mais gars yi, abonné leen, man di leen partie 2 bi.